Su la sa jëkkër bañee ba bëggatulaa gis, dinaa la wax nag nan ngay def ba mu ñëwaat ci say loxo. Góor bébé la, yéen jigéen ñi xam ngeen ko, waaye nangu leen ko may jàmm. Ci vidéo bi nag, yéen jigéen ñi, dinaa leen wax ñetti choses yoo xam ne soo leen ko defee, seen jëkkër yi dinañ delluwaat ci seen loxo ba bëggaat leen. Première chose bi nga xam ne moom nga war a def mooy soo gisee sa jëkkër, wàcceel sa bopp ba mel ne xale bu ndaw ci kanamam. Ndax à chaque fois bu sa jëkkër taxawee nga nekk xale bu ndaw ci kanamam, kooku dafay am kàttan ak doole joo xam ne daf lay protéger. Waaye su fekkee ni yow jabaram da nga mel ni góor ci kanamam, même su fekkee danga koy sëriñtu sax, dangay ñàkk. Ndax jigéen ni mu war a mel mooy comme bu yoree doomam, ni doom ji mel doon xale bu ndaw, noonu nga war a mel nag ci sa kanamu jëkkër. Su boobaa sa jëkkër daf lay protéger, du bëgg dara lu la metti. Noonu nag nga war a mel ci sa kanamu jëkkër. Soo nekkee xale bu ndaw nag ci sa kanamu jëkkër, da ngeen di jàng suy wax ngeen di tëj seen gémmiñ. Waaye du genre boobu nga xam ne tamit bu seen jëkkër di wax ñu noppi tëj seen gémmiñ, fekk ña ngay wax ca suuf. Waxuma nag ñi nga xam ne parfois bu seen jëkkër di wax dañuy noppi, waaye suuri bu ree bu sew boobu ñuy def, wala long-longal tànk, wala tàpp-tàppal loxo, déedéet. Loolu orgueil la ci jigéen, ndax mi ngi wax waaye demoo sax ba di ko dégg. Première chose bi nag mooy jéema la nekk xale bu ndaw ci sa kanamu jëkkër. Deuxième bi mooy bul nangu mukk mu di la poser ñaari question, ñaari yoon question. Bu la poser benn, répondre ko ci saasi. Même su fekkee ni da nga mer, bu ko wan sa mer, wàccel sa mer, nga répondre ko calmement ak yarute. Ndax jigéen day wax rek, moom bu meree day wax rek, waaye góor moomul wax ju bari. Li ma leen wax ni nag, mën ngeen yaakaar ne dama mën wax rek bay wax wala waxuma lu am, waaye essaye ko nga xool. Sooy wax ak moom ak loo mënti mer, wàccal, seddal, menal ni sa baay mooy wax ak yow. Su boobaa nga gis soppeeku te bu rëy. Troisième chose, bul mësa yee sa jëkkër xaaju guddi, 3 heures du matin nga tàpp tàppal sa jëkkër, chéri dama bëgg ñu waxtaan. Mukk, ak problème bu mu mënti doon, bul bàyyi ba xaaju guddi nga tàpp tàppal sa jëkkër muy nelaw, nga jaar ci turam nan ko dama bëgg ñu waxtaan. Amul benn góor bu bëgg loolu, amul. Ndax góor goo yee xaaju guddi ni ko jaar ci turam ni ko jógoon ñu waxtaan, boo xefee sax biiram daw, ndax danaan du jàmm. Bul bàyyi ba mu liggéey nga di jël sa téléphone di ko woo, di ko wax lu kenn xamul. Su boobaa dangay jaxase liggéeyam. Bàyyi ko ba mu wàcc, bu wàccee dalal ko, jox ko mu sangu, nga tegal ko lekk mu lekk ba suur, jox ko ataayaam mu naan. Bu jëree bës tànkam, bësal tànkam. Ci biir bës tànk yooyu nag, aha, soo amee looy wax, wax ko calmement ak yarute, respect. Li ma war a wax nag bari na lool, waaye dama ko fi arrêté ndax dinaa ci defaat it yeneeni vidéo. Yow mi may seetaan nag, yaa ngi fi bëgg nga mariage bu sutura, jëlal numéro bi, contacté ma ci sama WhatsApp, ma wax la nan ngay def ba bokk ci. Vidéo bi nag partagé leen ko ngir jigéen ñépp mën cee jot.